Sëñ Seex Mbuub mii moom dafa mën a damay woo di ma jottali daayira yi ak ndaje yi ak liggéey bi saa su ne, waxtu wu ne, ak diw sàngam day nangam dal na ko, dañoo bëggoon nga ñaanal ko. Loolu nag bu ko njiit dee def, boo ñëwee ci ñëmu jiite war nga ko jotal. Ku may fàttali la liggéey bi ak a jotal borom pas-pas yi ak seen liggéey. Ma di leen sant bu baax a baax ci loolu. Boo limee da ngay juum, waaye ñi nga xam ne ñoo gën a jege ñëpp, muy Cheikh Makhtar mi, sëñ Mahfouz Sène, Moussa Wade, ñoom ñëpp loolu lañ may def saa su ne. Day daje nañu tey de, nangam ak nangam la ñu def, nangam nangam lañu fa waxtaane. Te loolu wax dëgg Yàlla amuñu solo, waaye dégg gi dafay rafet ci nun lool, ndax dañu xam ne ki nga xam ne moo dox si digganteeg nit ñi am na yitte. Sëñ Seex moom wax dëgg Yàlla am na ngërëm bu wér a wér ci liggéey bi muy liggéey te jiitu leen, waaye nag lépp yéen a koy bokk. Njiit moom day ki nga xam ne boo ko xasee tudd, tudd nga ñëpp, ndax bu yitteem baree seenub liggéey la. Bu ngeen doon ñëw du leen mën a sant. Kon cant gi mu leen di sant ci li ñuy ñaan ci barke Sëriñ Fallu, seen aajo di ci faji saa su ne. Nun daal li ñuy ñaan sëriñ bi te am ci rafet jort mooy lu ñu leen dëggal dana saafaraw, te Yàlla bu ñu leen dëggal ay coono nag, Yàlla ñu leen dëggal ay bànneex rek te mu yàgg lool. Fa ca des nag moom Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne mën na fa dara sax, nee na mosu faa dégg ko tawat foofu moom suñu yoon néew ci, waaye fii daal moom bu dara na lépp yu dox te bu dara yàqu ci barke Sëriñ Fallu. Jërë ngeen jëf, suñu xel sedd na, Yàlla na Yàlla saral seen xol. Li ma doon wax léegi rek, ñu tàllal ñu ñaan, kenn ku ne yaa xam sa aajo ja gën a taxaw nga fas ko ci, ñu seet ba ren di déwén soobee Yàlla, barke Seex Fallu.
Jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilu. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu. Géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Seex Fallu. Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke, sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu. Yaay Rasulullaay dem nga fa Makka.